Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa nabiyina muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man ihtada bi hadiyihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddini. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Insha Allah ñu ngi tàmbali la in lam yantahi al munafiquuna, suratul Ahzab. Borom bi ne naafeq yi buñ baxul lu ñuy def di yem yem la ci dëkk bi, di yem yem la ci dëkk bi, yow alayhi salaatu wa dana la xiirtal ci ñoom nga alal leen, yaa ngi nga àndal. Ndax lu baax ñu yàq, lu bëgg a baax ñu fexe mu yàqu. Yem yem la rek màgg ci yor yor yi ak mag ñu ñàkk fayda yi. Borom bi ne ñooñ nag dana la xiirtal seen kaw, ne ko la in lam yantahi, ndem daytaluwul al munafiquuna nafiq yi, wallazina ak gaa ñi nga xam ni fi qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun, feebaru nafiq, feebaru kañaan, wal murjifuuna ak way yem yem la yi fil madinati, ci dëkk bu tedd bi di Madina Munawwara te mooy Tayba, la nuxriyannaka, dana la ñu xiirtal la song loola bihim ci ñoom. Su mu topp nag bu loolu amee boom laa yu jaawiroonaka, du ñu dëkkaale yow fiyaa ci Madina illaa qaliilan, lu muy lu néew ñu génn dëkk bi. Ala kawnihim mal'uuniina, ñu nekk ñu sori yërmande Yàlla. Aynama suqifu, fu fekkeef na leen fa, fu jàppeef na leen, fu fekkee na leen fa, uxisoo jàppeef leen, wa qutuloo reyeef leen, taqtiilan ak rey goo xam ne dafay dem wax jeex tàkk. Ne ko loolu nag sunnatallaahi mooy yoon Yàlla yi nga xam ne tëral na ko fi la si na ci gaañ nga xam ne xalaw jiitu nañu min qablu, ci la jiitu sa xeet wi mooy xeet yi jiitu woon al umamul maadiyati. Te nag walan tajida, doo fekk mukk sunnatallaahi ña tëralinu Yàlla mu yoonam wi mu xàll tabdilan ak wottee déedéet. Léegi nag nit ñi ñu ngi lay laaj yawmal qiyaamati kañ la, bu ci sonn, xamal ma la ko, du ma la ko xamal. Yasaluka, dana mu laaj la wala mu ngi lay laaj fi mu daara li ñëwagul wala li nga nekk lay tegtale. Dana mu laaj la wala mu ngi lay laaj annaasu nit ñi ani saati wala si yawmal qiyaamati kañ lay taxaw. Kul ne leen innama ilmuha, naka xam-xamam daal indallahi nekk na fa Yàlla. Te sax wa maa yudrika, lan moo la xamal sax, mooy xamoo ko rek ne laala saata amoon yawmal qiyaamati te kon mu nekk xëre band lu jegeñ. Ndax dañoo wax ni adduna bi day nekk 7000 xat. Yenent bi nag ci junne yi mujj yi ci lañ ko Yàlla yónni la gaa yi bind, ay neexul a dégg nag. Ndax ñu jógee Madina, Makka dem Madina ak léegi ñu ngi ci 1400 nangam, 1400 nangam, te loolu la gaa yi bind, lañ bind.
Mu ne ko nag lax na saata takkoonu xariban. Inna laa naka borom bi laana rëbb na mu alkaafiriina yéefar yi ku ma yërmandeem sori na leen. Wa aadda waajal na mu lahum sax ñeel leen sa'iran safaraaw sa'iir. Nga xam ne safara woowu moom day congelé jëmm ni frigo def glace, day jàpp jëmm ji congelé ko ba mu wow koŋ. Borom bi ne xaalidiina ñu dew ñettali seenu béel fiyaa ca safara wa abadan faw. Laa yajiduuna du ñu am waliyan aji wattu ci ñoom. Du am kenn ku leen wattu pour bu ñu dugg safara wa, wala nasiran caag na aji dimbale. Yawma tuqallabu bis bu def na ëlbati, ëlbati comme kuy saaf gerte, ëlbati. Wujuuhum seen xarxanam ya fi naar ci safara wa. Yaquluuna ñuy wax nag ñoom naan yaa laytanaa yelente kon ñun ataanaa ñu topp Allah subhanahu wa taala wa ataanaa ñu topp rasula ndawam li, ndawam li. Baru ci alquran nag rasula lam cile baru ci alquran lamara, waaye rasula lam cile ci alquran bariwul. Wa qaalu wax nañ ñoom ñi nga xam ñoo toppe woon, rabbana yow sunu borom, inna naka ñun ataana topp nañu saadatana suñu sang yi. Am ñu bind nag saadaatana, am ñu xam loolu lañ jàng, waaye yu benn la, muy jamxo jamxeen lañ ko wax, jamxo jamxeen. Saadatana jamxo la, buy saadaatana nag muy nekk beneen jamxo. Bu jóge ci sayid la jóge, mu ngi jóge ci sayidun, sayid, sayid. Am ñu ne mu jóge ci saait, dégg nga, mooy sang rek. Wa kubaraana ak suñu way màgg yi, ngonk yi. Fa adalluna ñoo ñu sànk réeral ñu sabila yoon wi. Rabbana yow sunu borom, aati ñu ngi ñaan nga jox leen di fay ni ñaari ful min ataa bi ci mbugal mi. Comme ñoo ñu dugal ci sawara wi, aywa nañ jël suñ mos ak seen mos mu ñaar. Wala num na nga leen rëbb laanan ak rëbb goo xam ne kabiran gu mag a mag a mag la, buñ am jàmm mukk nag. Borom bi ni yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, laa takunu bu leen nekk ànd ak ki Yàlla yónni ci yéen, bu leen nekk ànd ak ki Yàlla yónni ci yéen, kallazina comme ña nga xam ni asaw loroon nañu Muusa, yonent Yàlla Muusa, fa barra'uhu si tal ko wecc nag moom Muusa, Allahu subhanahu wa taala mimma ca la nga xam ne xaala waxoon nañ ko. Ñoom dañoo waxoon ne Muusa neexul a nettali nag, maanaam ñoom banu Israël bu ñu daan sangu dañuy def groupe ñëpp di xoolante bu ñuy sangu. Banu Israël góor di xool góor, ku ne di xool sa awra morom. Yonent Yàlla Muusa nag bañ ne moom def loolu, buy sangu day làqu ji. Ñu ne ah, Muusa mi tax muy làqu ji, kanam gi dafa néewi. Ñu ne Muusa tax muy làqu ji, awraam yi dafa néewi, maa li jox ci wàllu xuuxaan. Loolu lañu waxoon ñoom ne Muusa loolu moo ko dal, moo tax moom day làqu ji. Waaye ñoom seen aada mooy loolu garaawul, bu ñu sangu dañuy def groupe rek ñëpp di xoolante. Léegi nag suñu borom bëgg nag xamal leen li ngeen wax amul. Yonent Yàlla Muusa benn bi mu dem di sangu ji, sumee ko jël yére yi teg ko ci wenn doj, benn doj ci la ko teg. Mu tegee ci doj wi, bu commencé sangu, doj wi daw ak yére yi daw tër daw xel woo xam ne ak yére Moussa yi. Léegi nag Moussa topp na doj wi, fàtte ne moom summi ko na pare, nan ko doj wi sama yére yi, sama yére yi, sama yére yi. Doj wi daw rek, doj wi daw rek, dem ba ci digg gaaya mu taxaw fa ci digg mbooloo ma. Moussa ñëw jël yére yi sol, gaaya ne ah, ki dara jotu ko, ay wax fi nekkoon dara jotu ko. Moussa nag mu ne doj wi Jàpp di ko dóor mbéj yoo xam ne daj wi. Yéen yàlla Musaa dóor na ko juróom-ñaari yoon, ñu ne juróom-ñetti yoon la dóor daj wa. Ba tey loxoom yàlla loxo banque fa mu ko doon dóoree. Moo tax nga xam ne yàlla amul lu mënul. Ah, dañuy daw comme fas, comme fas. Musaa naan ko sama yére yi, daj wi, sama yére yi, daj wi daw rek. Ba ci digg mbooloo moom mu taxaw. Ndek li bëggoon mooy weddi gaa yi, xam ne la ñuy wax amul, Musaa dara jotu ko. Moo tax mu ne ko fa bara'ahu Allaahu mimmaa qaalu. Wa kaana nekk na mu moom Musaa inda fa yàlla wajiihan di ko am daraja, ko am daraja rek. Yent bi dafa ma séddale yonent bi. Ba mu séddalee kenn ca ña fa nekk ne ah lii do du ngir yàlla, séddale bii service camarade la, du ngir yàlla. Yonent bi mer, meru métti métti métti, yonent bi mer. Te bu yàgg mu ne yal na yàlla yërëm Muusa, def nañ ko lu gën a garaaw li ñu ma def te moom meru mu muñ. Yonent bi moo ko ci làmmiñ wi. Yarhamullahu Muusa laqad usiya bi aksari ma min haza fa sabara. Hadis la de, Buxaari yi moo ko solo. Borom bi nii yaa ayyuha allazina amanu, yéen way gëm yi, ittaqu na ngeen ragal Allah subhanahu wa taala, wa qulu na ngeen wax xam wax joo xam ne sadiidan ju juba jub la. Ñu ne kon luy xew bu ñu ko defee, mu ne ko yusli dana yéwénal lakum ñeel leen moom borom bi amalakum seen jëf. O juddu ci yem di wa yaxfir dina mu jéggal lakum ñeel leen sunu bokkum seen bàkkaar ya. Wa man yutee képp koo xam ne topp na mu Allah subhanahu wa taala wa rasuluhu ak yonentam bi, faqad faasa texe na mu fawzan aziiman, texe goo xam ne gu mag a mag la, day dugg àjjana. Ay bi nag mooy amaana bi nga xam ne moo nekk diggante jaam ak borom bi. Am nañ ci wuute nag, ñi ne mooy takkaalifu saren yi, takkaalif yi, ñi ne déedéet mooy waxtu yu juróom, ñi ne mooy dénkaane yi moo nekk nii. Suñu borom moo jël amaana bi ne asamaan kaay jël ko, mu ne ko ñemewuma. Mu ne suuf kaay jël ko, mu ne ko ñemewuma. Mu ne doj kaay, mu ne ko ñu ne ko ñemewuma. Ñu bañ, ndax ku nekk bi la ko borom waxee da nga ko laaj ne ko lu takkaal yi bi may jox nu amaana bi nu muy demee. Mu ne xamal leen ne boo jubalee ma fay la, boo dëngalee ma mbugal la. Gaa yi ne ko ñemewuñ, ñemewuñ. Doomu adama ñoo rek gàddu ko moom 100% la ko gàddu, gàddu ko 100%. Ñu borom bi ay way indi mën naa ko res, jeex na. Borom ko nag daal di defal ñaari xiwal nag, ne ko sa làmmiñ wi daal la jox ñaari tuñ, ba bëggee wax noppi mu ngay def, ba bëggee wax. Sawara bi daal la jox takkuwaay, takkal ba mu dëgër bu kenn gis. Bu paasee fii nag yaa tooñ sa bopp. Ne ko d'accord naa ci. Ca ngoon sax la faat xotti sart, ca ngoon sa la xotti sart. Moo tax borom bi ne inna nekk ñun borom sa arat na garal nanu al amaanata julli juróom. Ma dégg kon li nga koy déggee mooy bu jullee suba amaana ba dem na, dem na. Xam nga amaana fu mu nekk ci loos bi la nekk, ci la tege. Waxtu bu jullee waxtu rek booba dem na, xanaa beneen waxtu. Moo tax boo yore bor julli ñu ne maa fi simmati, dana ca loosam wax, la ca loosam wax mooy amaana bi. Amaana ala samawaati, asamaani juróom-ñaar, wala ak suufi juróom-ñaar, wal jibaali ak doj yi yëpp ku ne jox naa le ko. Waaye daal fa abay na bañ nañu an yaxmilnaha ñu gàddu ko yenu ko, yemuñ ca wa asfaqna ñu ragal tiit lool minha ca amaana ba, wa amalaha gàddu na ko. Kan moo ko gàddu? Al insaan doomu aadama, muy maam aadama moo ko gàddu. Innoo nekk moom doomu aadama kan nekk na mu solo man tooñaakoon ñeel boppam, joole di koo xam ne réeraakoon la it lim gàddu xamut ko. Li yu'aziba ngir na mbugal allahu yàlla al munafiq na way naafiq yu góor yi, ku ci sànq li nga xam ne moom nga wax ak sa borom, wal munafiqaat ak naafiq yu jigéen yi, wal musrikiina ak way bokkaale yi tey góor.
Wa musrikaati wa bokkaale ci jigéen wa yatuubu mën nangu tuub allahu subhanahu wa taala alal mu'minina ci way gëm yu góor yi wal mu'minaati ak way gëm yu jigéen yi. Wa kaana nekk na mu allahu subhanahu wa taala xafuuran jéggalaa koon ñeel jullit ñi rahiiman aji yërëm leen. Fu la saar yu jeexee suratul asaab. Suratu Saba yi Makka la wàcc, lu mooy aaya yu néew rek. Saar la woo xam ne nag moom benn aaya moo ci am alhamdu, moom kenn ko am. Makka la wàcc, borom bi mooy tagg boppam, sant boppam, sañ na ko, sañ na ko. Ndax comme ni nga ko waxee woon démb, koo xam ne boo ko tooñee mu jéggal la, jox la kado, boo neexee tagg boppam nag. Mu ne alhamdu mboolem xaji cant yi yëpp, maanaam saar bi mu ngi nekk 50 aaya lu topp, ñi ne ak juróom, ñi ne ak ñeent. Alhamdu mboolem xaji cant yi ñeent, lillaahi sax na ñeel yàlla. Xaji cant yi ñeent mooy cant goo xam ne yàlla ko sant boppam. Mu ne hamdul qadimi lil qadimi, wala gu mu sant jaamam bi, muy hamdul qadimi lil haadisi. Haadis mooy kuñ bind. Wala gu jaam sant borom bi, muy hamdul haadisi lil qadimi. Wala gu jaam sant jaam, hamdul haadis lil haadis. Ñeent yooyu la. Yëpp nag alquran yaxal na ko. Borom bi nee na laysa kamithlihi shay'un. Kon qadim sant na qadim. Te it nag booy mooy minhu lahu. Ñeent yooyu la. Minhu lahu, jóge ci moom dellu ci moom. Minhu li xayrihi, jóge ci moom ñeel keneen ku dul moom. Min xayrihi lahu, jóge ci keneen ku dul moom jëm ci moom. Min xayrihi li xayrihi, jóge ci ku dul moom jëm ci ku dul moom. Ñeent yooyu la. Kon hamdul qadimi lil qadimi mooy minhu lahu, jóge na ci moom dellu na ci moom. Hamdul qadimi lil hadisi, bu sant jaam, minhu li xayrihi. Hamdul hadisi lil qadimi, jaam sant buur, min xayrihi lahu. Hamdul hadisi lil hadis, jaam sant jaam, min xayrihi li xayrihi. Mu ne kon laysa kamithlihi shay'un moo ko moom. Ni'mal abdu innahu awwaab, moo sant jaamam, mu sant jaamam. Alhamdulillah, jaam sant boroomam. Jaam ne jazakallahu na xayran, yal na yàlla fayal ñu la yiw, jaam sant jaam. Ñeent yaa ngi noonu, ñeent yaa ngi noonu dong nag. Mu ne allazi, borom bi nga xam ni loo tax na ñeel ko maa lépp loo xam ni fi samaawaati mu ngi ci asamaan yi juróom-ñaar, wa maa fil ardi li ci suuf yi juróom-ñaar, moo leen moom, moo leen bind te ay jaamam lañu. Loo ñeel ko alhamdu cant, ñeel na ko fil axirati ca ëllëg yawmal qiyaamati ca aj biir àjjana. Ku dugg da nga sant yàlla, ku dugg sant yàlla, ku dugg sant yàlla. Sant yàlla mooy jaam yàlla goo xam ne bu àjjana day ànd ak ñun. Di yem ci àdduna de sant yàlla, jaam yàlla yëpp dem day dem ba àjjana moom, day dem ba àjjana. O moom borom bi alaakimu mooy aji xereñ ci jëfam, du jum du jaawale. Xabir mooy aji dañ kumpa, yàlla mu xam ne maa yëlu ju lépp loo xam ne dafay dugg àdd ci suuf si, lépp luy dugg biir suuf si borom bi subhaanahu xam ne ko. Woo maa yaxruju ak lépp luy génn mi naa boo ci suuf si xam ne ko moom borom bi. Wa maa yansilu lépp luy wàcc mi samay boo ci asamaan si borom bi xam ne ko muy ndox mi wërsëg yi. Wa maa yaxruju lépp loo xam ne dafa yéeg, wa maa yaxruju luy yéeg fiyaa ci asamaan si jëfi jaam ñi. Wa moom borom bi rahim mooy aji yërëm soppem yi, alxafuur mooy aji jéggal leen. Wa qaala wax na mu da si ne gaa ñi nga xam dañuy weddi, laa taatina du ñëwoon mukk asaati yawmal qiyaamati amul, yawmal qiyaama amul. Borom bi ne xul na leen balaa ah kay war a bi génne ak suma borom la taati yéen ko dina mu ñëwal leen. Borom bi nga xam ne alimul xaybi ma aji xam yi fàddu yëpp, bu neexee nga jar ko mu nekk naat ci warab bi.
Waaw xasam la. Wala nga rafaa ko nekk xabar ci mubtada. Borom ne laa yusabu deful fàddu. Xanaa wali ko moom borom boobu misqaalu saratin tol ñu sara lu mu néew néew du fàddu. Fi samaawaati ci asamaan yi juróom-ñaar wala fi ardi jaageen ci suuf yi juróom-ñaar wala asxaru du caagin loo xam ne gën na tuuti min saalika wala akbaru caagin lu gën a ngande gën a rëy. Amul illaa fi kitaabin dara mu ngi ci téere boo xam ne mu binin dafa leer nañ ni mooy lawil mahfuus. Borom bi ne moo ko def li yajziya ngir na mu fay moom borom bi la seen ñi nga xam ni amuna gëm nañ seen borom wa amilu saalihaati te ñuy jëf lu baax. Walaayka ñuy loom sax na ñee leen maxfiratun njéggulu borom bi wa rizqun wërsëg woo xam ne karim bu tedd la te muy aljana. Wala si na gaa ñi nga xam ne saaw ñu ngay dox di waaxu fi ayaatina pour jëm a yàq suñu alquran ji mu'jisiin ñu jéem a lottuloo wala mu'ajisiin dégg nga. Walaayka ñooñu loom sax na ñeel leen azaabun mbugal moo xam ne mi riicin tukkee na ci mbugal mu ñaaw a ñaaw a ñaaw, mbugal mu tukkee ci mbugal mu ñaaw. Ali mooy xam ne muñ mettital la wa yara dana mu xam la si ñi nga xam ne ootul ilma joxeef na leen xam-xam danañu xam ne allasi li nga xam ne moom ci la wàcceef na ko ilayka ci yow mere bi ko boo ci sa borom dañu xam ne huwal xaq mooy dëgg, xam nañu ko ñoom te mooy ahlu kitaab xam nañu ko. Wa yahdi dina gindi moom borom bi ila siraatin azizil hamidi jëm ci yoonu ki nga xam ne mooy itali mooy nekk ki not ci nguuram mooy borom bi subhanahu wa taala. Alquran ji day gindi jëmee ci njub. Wa yahdi ila siraatil azizil hamidi bu neexee ne borom bi moo koy gindi wala yenent bi fu la neex nga jëloo damir bi. Wa qaala wax na mu lazina ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi ne gaay kaay leen nag kii man feeñ na. Am na ku nekk fële daal benn waay la mu ne ku dee boo nëb da nga dekkiwaat, kaay leen kaay leen déglu ko lay wax. Ku dee boo sax yi lekk sa yaram wi da nga dekkiwaat. Ñu ne xal nadullukum ndax duñu leen tegtal ala rajulin ci góor goo xam ni yunabbiukum mu ngi leen di solo di leen xamal ni isaa musiqtum ndem daggateef ni leen mu ñoxe leen ku la masaxin bépp ak mu ñoxee innakum naka yéen la fi xalqin da ngeen nekkaat ci bindin boo xam ne jadidin bu bees la. Lii la wax de. Léegi nag ña doon waxtaanal am ñu ne ñoom lay am ñu ne déedéet ñiy wax ba tey ñooy wax ne waaw a aftara ñaata benn am sa ba nag a aftara ndax dafa dural am ñu ne déedéet ñañ waxal ñooy laajte ne aftara ndax dafa dural dafa fental xalaa yàlla kese benn aw fen dafa tëggal yàlla aw fen. Ah kon de mu doy waar ku mës a dégg dee dekki ndax moom li mu wax moom moo ko fente am bii jinnatun ndax fa dafa yor rab xanaa xel mi day dem ak ñëw yàlla ne dara amu ci. Moo tax borom bi ni ba li am mooy jàppal dëgg bàyyi caaxaan xam nga luy dëggam alla si ne gaañ nga xam ni laa yu'minuuna du ñu gëm bil aaxirati yawmal qiyaamati fi asaabi dugg nañ ci mbugal ma tàbbi nañ ca wa dalaali ak cànk di koo xam ne albaidi bu sol dëgg la. Afala yaraw xanaa ñoom dañoo xoolul dañoo gisul ñoom ñuy weddi loolu illaa ma bayna aydihim li nekk seen kanam wa ma xalfahum ak li nekk seen gannaaw wala li nekk seen kaw wala li nekk seen suuf ñu sama ay boo ci asamaan si wala ardi ak ci suuf si. Inna sax bu ñu neexee ñun sa borom neex si ñu wannu leen ñu wannuloo leen ñu wannuloo koy bii ci ñoom ala ardi suuf si aw nusqit wala ñu waddal alayhim ci seen kaw kis fan ab dogit bu leen nga ne kisa fan min samay boo ci asamaan si. Inna fi zalika nekk na ca lii ñu wax la nekk la ayatin kawteef boo xam ni bu yéemee la li kulli abdin ñeel bépp jaam boo xam ne mu ni bin delluwaa ko ci boromam la bu ñu xëy def ko. Kon ñu la may xéewal nag ñu weddi ñu dekki am na de nañ xam loolu ñoom. Dugg na ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaam ku neex baat la woon ku mënoon jaamu yàlla la bu daan sàbbal picc yeeg doj yeeg ñëpp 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 ñoo koy ànd ak moom. Bu sonnee ba sonn nag bu noppee ñanaaw yi ak doj yi di sàbbal may ko cawarte ñu encouragé ko mu yonent yàlla Daawuda. Léegi nag yonent yàlla Daawuda amuloon métier moom dana lekk ci bayti maal amuloon métier. Ak mënoon jaamu yàlla dafay woor tey jël suba woor tey jël suba. Léegi benn bis nag yàlla yow malaayika mu ñëw taxaw ci kanamam. Daawuda ne ko waaw yow loo xam ci Daawuda? Wax ko malaayika bi loo xam ci Daawuda? Mu ne ko ak a baax ndaw jëmm ju baax waaye gis naa ci moom loo xam ne yéemul ma daal gis naa ci moom daal yoo xam ne yéemul ma. Mu ne ko lan la? Mu Ne ko du lekk ñaqam, baytu maal fi lay dund, ñaqu jàmbur lay dundee, loolu yemul. Bi ko malaaka yi waxee loolu nag, Daawuda toog rek ñaan borom bi, toroxlu ci ñaan borom bi, di ñaan borom bi ne ko may moom ma am suma métier. Borom bi da ko tàggatal naa lay weñ feer yii, xam na nga doon def comme ni ngay moññee, comme ni ngay njalee soow di naan, noonu la meloon ci moom. Nu ko neex lay def feer yi, weñ gu mën doon nag, weñ gu mën doon nag, comme sunguf ni mu koy def lay def weñ yi. Léegi nag bu ko neexee liggéey ci jaay ci ay junne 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 ci benn bis bi, commencé nag léegi di ci dundee nag. Mu la yàlla nit noonu nag ne wala qad aateenaa jox nañu Daawuda alayhi salaatu wasalaam mi naa tukkee ci ñun fadlan ngëneel, ñoo ko jox ñu ne ko yaa jibaalu yéen doj yi awi bii na ngeen dellu maa woo ànd ak Daawuda ci sàbbal ya wa tayra ak picc yi di wa tayra ak picc yi nga nasab ko. Yaa jibaalu awi maa woo wa tayra, bu neexee nga ne wa tayru, wala grammaire la, bu la neexee nga wa tayru. Xam nga lu tax yaa jibaalu dafa nekk mën naa daa mufradu alam la, dafa nekk mufradu alam. Comme nga ne yaa Muhammadu, yaa Seydu, xam nga dañ ko binaa ci dàmm mu ne bërëbu nasab. Kon fi ñu kon mooy unaadi jibaala moo fi nekkoon, ma xool bii du woon unaadi jibaala. Nga ndi yaa bi nag mu wutul feel mu daaroma ba ak faayel ba nga rafaa ko. Moo tax bu la neexee nga ne wa tayra ataf ko ca maal ba ba mu nekk ma xool bii, wala nga tayru ataf ko ci lafsu bi nii. Ibnu Malik wax na ko, Ibnu Malik wa in yakun masxubu al ma nusiqa fa fiihi wajhaani wa rafon yuntaqa. Rafaa gi lañ tànn, rafaa gi Ibnu Malik rafaa gi lañ tànn. Yaa jibalu yéen doj yi aw bi na ngeen dellu ma wa ànd ak moom wa tayra ak picc yi di wala na looyal nooyal nañu loo ñeel Daawuda alxadiida weñ mu ngi noonu, nu ko neex la koy def. Ne aan yemal jëfal yow Daawuda saabiqaatin yu jot sëkk, yu jot sëkk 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 na nga ko jëf yu jot. Xam nga dañuy wax ne xasab lu ñu xam dagan na, na nga jëf lu jot. Xam nga mooy lan? Duroo an saabiqaatin, lu bu ko yu jot sëkk na nga ko liggéey bu yu jot maasab ko. Wa qadir na nga nattale fi sar ci ràbb ga, ba koy ràbb na nga ko yemale lam yi na tolloo na rafet. Wa qadir fi sar bi, korñel bi na rafet, korñel bi na rafet, na doom bi rafet, mooy suñu jamono bi ñu leen xam ah na korñel bi rafet. Wax ma loolu na ngeen jëf saalaan lu baax, inni naka man borom seen man dey bi ma taxul li ngeen di jëf basiru aji xam naa ko. Ba tey wa tàggat nañu Suleymaan a ñeel Suleymaan riixa ngelaw li mu doom yonent yàlla Daawuda, xuddu waxaa xëyu ngelaw la sorun doxu weer la, war waxaa ngontu ngelaw la sorun doxu weer la, doxu weer la. Moom itamit nag suñu borom jël përëm bi ay xomet bi ruyal ko mu mel ni sew ne mboolem yi ñu tëggee ba tey ci la desee. Yàllaa ko jëlal weñ moom itamit ruyal ko mu nekk sew ne comme ndox di yor di yor ñetti fan, ñetti fan mu yor ñetti fan yi ma sëkk guddeeg bëccëg, përëm baa ngi roy rek yu ruy rek di yor. Léegi nag la ca desoon ba tey moom la ñu tëggee nii, xaalis ak wurus ak xoymet ak yëpp ci la boobu, yëpp ci la boobu. Léegi dafa am ñu ne du ñetti fan kese, weer wu ne ñetti fan la doon def. Am ñu ne déedéet, ñetti fan yi benn kii la, benn yoon la ca, benn yoon wuti bi foofu la nekk. Waaye lan daal borom bi moom ruyal na ko daal. Moo tax mu wasal naa ruyal nañu loo ñeel Suleymaan xañal xitiri butu përëm ba, butu përëm ba mu yor rek ñetti fan. Léegi nag borom bi tàggat jinne yi ñu liggéey Suleymaan. Borom bi nag ibal malayka ne ko yow yaa leen taxaw nag, yow malayka yaay taxaw jinne, yaay taxawu jinne yi, jinne bu ci xaw a jéng rek na xaw a dee, bu dee rek mu lakk. Moo tax borom bi ni wa minal jinni tàggat nañ ci jinne yi may yaxmal ko dina mu liggéey ba ne day ca kanamam bi isni rabbi ci ndigalu boromam, wa may sax ku jeng na mu mu tukkee ci ñoom jinne ye anaam dina wala suñu ndigal ñu suxu dañ nañ ko mosal naata bi seer ci mbuulum safara, ñoo koy boole ak malaayika moom mu dóor ko yar bi mu lakk tàkk jëppét, tàkk jëppét. Léegi nag jinne yi nag ne ñoo xam ne lu ñëwagut déclaré ko nag doomu aadama yi ragal leen trop, ragal jinne yi trop, ni nga xamuñ dara. Dina ko wax ci kanam. Yaamaloona ñuy liggéey loxo ñeexal yonent Yàlla Suleymaan mais lu ko soob bi mahaariba ci ay tabax yu rëy rëy rëy, ay building, ay immeuble maharib ci lañ jëlee mihrab nag.
Jëma bi la di ko defal ay jàkk, moom ay immeuble rafet, ay building, ay immeuble yu rafet rafet, wa tamaasila ak ay statue. Moo dafa daw doon ci moom, daw na ci moom comme statue yi ñu jaay nii, Mickey yu mel ni Mickey yi, mooy loolu rek mu neex a dégg. Xam nga Mickey amul kii, Mickey dañ ko kii, dañ ko waxati, dañ ko branché courant rek muy wax comme nit. Statue yii ñuy jaay ci mbedd mi, ñoom Mickey yi ñooy benn lañ, mooy tamasil yi. Léegi nag yént bi ne na ca bu njëkkoon am na ñoo xam ne bu seen kilifa deyaan, kilifa gu baax, dañ koy defal benn statue mu yokk seen jaamu yàlla. Yént bi wax na ko hadiis di ba bu nga xam ne ñu ngi jaamu kilifa gi nag, yàlla xaraamal ko, yàlla xaraamal ko. Loolu fi nekkoon de. Bu ñu amaan nit ku baax a baax a baax bu faatoo, dañ koy jël léegi def ko comme statue. Léegi nag mu leen di gën a ñaax ñu ci jaamu yàlla gi, ñu koy xoolee ne mu ngi fi taxaw, mu ngi taxaw ba tey. Bay dem ba yàgg nag il ñëw ci ñoom ñu leen kii mooy seen yàlla, di leen ko jaamu, borom bi araamal ko. Moo tax ñu suñu saraa bi nangu ko, nangu ko. Indi boo xoon na ko, mu ngi noonu sax, boo xoolee ci saraa bi mu ngi koy wax de ulaayka kaana isaa maata minhum rajulun saalih wala rijaal saalih banu ala qabrihi masjidan wa sawaro fiihi tilka suurata. Mu ngi noonu leen di fàttali bor waaji diine moo ko wax. Ñun nag suñ diine ji moom nangu ko. Dégg nga, iblis lépp iblis la, lépp iblis la nag moo ñu lor. Xam nga daan uswaan wa yoqas wa yonq boobu moom la woon, moom la woon, waaw. Def ko yàlla rek di ko jaamu, borom bi xaraamal ko. Moo tax mu ne wa tamaasila ak li nga xam ne mooy ay statue yoo xam ne ñu ko doon defal yonent yàlla Suleymaan, ñoom jinne ya, wa jifaanin ak ay bagaan yoo xam ne ay mbalka la, ay bagaan yu rëy kay, ay booli la, kal jawaab bi mel ni kii ay mbalka, wa xudur ay kadir yoo xam ne rasiyaatin dañuy sax am ay tànk. Ñu imuloo na ngeen liggéey ala Daawuda, yéen njabootu Daawuda, su ko ngir sant yàlla. Wa qaliilun néew na lool mi ne badee ci samay jaam asakuur santaakoon. Sakuur nag bokkul ak sukóor, déedéet. Xam nga leen séparé, boo dammee siin bi ne sukóoran wala sukóorun, xam nga muy tekki? Bu neexee mu ne alhamdulilah, bu naqadee mu saali. Bu dammee siin bi bu ne sakkoor nag moom, bu naqadee, bu neexee, bu méttee, bu seddee, sant yàlla rek. Moo tax mu ne ko sakkoor ne ba boo néew nag bare mu bari na bi moo néew, sakkoor a néew. Léegi jinne yi nag ne xam nañu lu faat lu ñëwagul, borom bi di leen weddi. Léegi mu ne Suleymaan bu Daawuda dafa yàgg di tëju, da daan tëju rek ci biir jàkk ji. Léegi jinne, nit ñi xam ne jinne yi xamuñ lu fàddu, mu ne Suleymaan, yaa ngi tabax tabax bi. Xam nga Daawuda moo tabax, moo tax moo ko tàmbali woon bàyyam. Suñu borom ne ko nag yaa ko commencé, waaye sa dama koy matal, Suleymaan moo koy mottali. Léegi nag Suleymaan, borom bi ne ko nag bis bu ma jël sa roo gi, da ngay dem waajal sa bopp, wutal sa càngaay, wutal sa cuuraay, defal lépp. Léegi nag fi ngay toog bu jinne yi liggéey, foofu ngay toog ci sa kursi bi, ci ngay toog téye sa yet wi. Suleymaan ne ko doo bëgg sax moom nga faat mi ba noppi, ma toog gënoon ñoom te duñu xam ne dee naa, ndax nit ñi xam ne jinne yi xamuñu lu fàddu. Moo ko ñaan borom bi, borom bi nangul ko ko. Léegi bi nga xamee ne faatu na nag, moom Suleymaan mu ngi téye yet wi su wandu ci jinne yi liggéey bu dégg bëccëg, te faatu na bu yàgg. Léegi borom bi xam ne bëgg a xam ne jinne yi ne Suleymaan faatu na, mu yebal bi may dem max gi di lekk yet wi, di lekk yet wi, beer wu jeex, xet wa damm, Suleymaan daanu ne këlëng. Jinne di ko xam Suleymaan dee na. Yàlla mooy kenn. Du benn fan, du ñaari fan de, déedéet. Max lu mën ci xet du benn fan, du ñaari bant bi ko max noonu lekk ba mu jeex. Bant bi ñaata weer lay doon? Ñaata weer? Diir bu yàgg yàgg la. Suleymaan dee na, xamuñu ko. Mag yi lekk xeetam bi, mag yi di ko lekk, di ko max ba max xeet wa lekk ba jeex, damm, Suleymaan daal. Jinne doo ko xam ne Suleymaan dee na bu yàgg. Kenn mostu gis lu mel noonu, kenn mostu gis lu mel noonu.
Léegi nag bi loolu amee, jinne yi ne waaw léegi ñun dañoo xam Suleymaan ba mu dégg léegi kañ la, foog ñu xam ko, foog ñu xam ko. Léegi ñu jël max gi ne leen dem leen lekkeer wa, dexe bi dem ba noppi, dem leen ngeen lekk ko. Max gi demee di lekkeer wi, lekk ci benn fan lañ ci lekk, benn fan bu dee bëccëg. Jinne yi xam ne bon Suleymaan ba mu dee léegi mën naa, parce que li ñu lekk tey nii boo ko doon calculé war na ma 300 fan ak nangam. Fi lañ ko xamee ba mu dee ak fi ñu ko xamee ñaata fan la. Bi mu dee ba noppi ba xeer bi damm la yebal max gi ne ko demal nga lekk ci xeer wa ñu xool. Max ga lekk ci guddi, lekk ci bëccëg, ñu xayma dem ci lekk nag ak la des. Ñu kon bu xaymaa li mu lekk ci benn fan bi, bu doon nar a lekk yëpp dana mat at. Ñu kon kii ba mu dee léegi mën naa te xamuñ ci dara, xamuñ ci dara. Moo tax mu ne falammaa xadee naa ba nga xamee ne mu dogal nañu xale ci moom almawta deega, maa dallahum tegtalul leen ala mawti yi ca dee am nga la daabatul ardi lu mooy ndox defu suuf mooy max ñu ko al aradatu taakul moom day muy moo lekk misaatoo xeetam wa moo ko doon lekk. Daabatul ardi mooy max gu lekk xeer wa. Falammaa qarraba mu rotee tabayyanat birlu na mu ak jinne yi ne an naka ñoom kat loo kaana bu nekkoon nañu yàlla mën a xam alxayba lu fàddu maa labisoo kon duñu sax fi asaabi ci mbugal mi almuhin ma di doyadal. Léegi nag bi nga xamee ne max gi lekk ne ba nga xam ne xeet ba damm na ba jinne xam ne Suleymaan dee na, jinne ju nekk dem wut teraanga ñëw jox max, jinne ju ne wut la nga xam ñëw jox max ne ko boo doon lekk nag ñu indi la nag, mais lii nga mën a lekk. Kii da xaw nañoo xalak, xaw nañoo xalak, moo tax doo am doom. Kenn mosu gis lu mel noonu. Ma jinne yépp ñëw gërëm max, sant max, jërëjëfal ko. Xam nga lu tax? Ñoo xam ñoo leen Suleymaan dee na, fekkoon du ñoom max duñu xam ne dee na, te ñu ngay liggéey guddeeg bëccëg ñu muñ Suleymaan. Moo tax borom bi ne law kaanu ya'lamuuna al-ghayba duñ maa labisuu fil azaabi al-muhiin. Foofu jeex na, dugg na ci Saba. Doomu aadama bëggul jàmm. Xam nga Saba dëkk la, dëkk Balqiis ba mu ne woon mooy Saba yi ca Yaman. Seen maam lañ ko tuddee nag tur dëkk ba, comme ñu amee ci Sénégal rek, kër nangam, kër nangam, kër nangam, ma nekk noonu rek, tur dëkk ba seen tur maam lañ ko tuddee woon. Léegi dëkk bu neex boo xam ne dëkk ba amul xorom, maanaam suuf su amul xorom, suuf su joor la, su baax la. Dëkk ba amul yoo, dëkk ba amul matt, amul feen, amul weñ. Te booy tukki boo déparé bala ngay sonn am foo noppaloo, bala ngay mar am foo naanee, ba bëggee nelaw am foo nelawee. Dëkk yi dañoo jegante. Léegi nag suñu borom defal leen ñaari tool jardin yu baax a baax a baax, defal leen benn barrage. Léegi dañoo def mbayum noor, ñoom dañu daan def mbayum noor. Borom bi def barrage bi comme nii, fenêtre bii. Léegi ñu def benn tabax barrage def bu mag a mag a mag, bëtt ca kaw, bëtt ci digg bi, bëtt ci suuf. Ngir lan? Léegi waxtu woo xamee ne ndox mi bari na, bu ñu roosee ci kaw la ñuy branché di roose seen tool yi. Bu wàññee ko ñu branché ci digg bi, balaa ci suuf mu tawaat, asamaan tawaat. Du ñàkk mukk, du ñàkk mukk. Bu ñu nee ba asamaan sebet rek fekk moom barrage bi fees na. Barrage bi na am ñetti fenêtre, mu ñetti bunt, bunt ba ca kaw, bi ci digg bi ak bi ci suuf. Asamaan si sebet na, ndox amatul, ñoo di seen machine yi branché ci bunt ba ca kaw la ñuy branché di roose seen tool yi. Bu dee ba nga xam ne fële moo ndox ma wàcc na, ñu branché ci digg bi, bu wàccee dem ci suuf balaa muy jeex mu tawaat. Léegi nag ñu ne borom bi lii daal dafa doy waar, dafa yomb, parce que bu comme lii nag duñu xam yembar. Da ngay liñ bëgg mooy nga fexee ñu sorewante. Dëkk yu jigante yi moo tax dëkk bi neex, ne dëkk yu sorewante nga xam ne dañ xam yembar yi ak ñu jàmbaar yi, ñu xàmmee leen. Booy tukki da ngay sonn. Maanaam ñu ne kon léegi nga xam ne amul saret bu mu takk masalan, wala amul oto bu yóbbu bagaasam yi du ko mën a yóbbu. Xam nga loolu soxor la, parce que dëkk yi dañu jigante, bu gàddoo bagaas bala ngay sonn am fa noppaloo. Ne borom bi nag na dëkk yi sorewante, ñi nga xam ne amuñ oto, amuñ saret, ba bëgg gaa seen bagage duñ ko mën ndax ñu torox. Borom bi ne waaw, d'accord naa ci, def ko diggante yu sore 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 sore.
Mais yebal fa ay yonent, fukki fukki yonent fa yebal, gaay bañ ni duñ ko topp. Borom bi nag léegi nag yebal ay janax, am ñu ne léegi ndox la yebal, màbb na baraas ba. Bi màbbee nag dëkk ba tas, ñu xaaj fukki xaaj, ñii dem Madina Munawwara, ki Makka Mukarrama, comme Xusay, Xusay fa la nekkoon, Xusay fa la nekkoon. Ñii dem Saam, ñii dem Koofa, ñii dem Misra. Moo tax nga dégg ñu naan tafaruqoo ayaadi saba. Waaw, dañ tàqale comme waa saba noonu tàqale ko. Léegi nag saba boobu nag moo nekk nii, ba ñu yàqule ba yàqule nag dem nag, borom benn naq bi di ko nettali. Ñu ne ay janax ñoo dem bëtt baaraas ba, ndox ma yol ca dëkk ba, màbb dëkk ba, màbb dëkk ba. Am na ñoo xam loolu la ñuy wax muy saylal arimi. Saylal arimi mooy yolum baaraas ba, loolu la ñuy jàng noonu. Ñu ne ay janax de, waaw, ne ay janax ñoo dem bëtt baaraas ba, ndox ma yol dugg ci biir dëkk ba, ñëpp yàqule, ñëpp yàqule, mu màbb, nit ñi daw ñibbi. Tàqale ko nag ay xaaj, juróom-benn xaaj ne xaajoon, juróom-benn xaaj. Moo tax nag ba tey gis nga ko, beew baaxul, beew baaxul, beew baaxul, parce que borom bëggul man la, man la, parce que ñi am ñoo ne ñoom ñoo war a tedd, ñi amul buñ tedd. Borom bi ne am ci man lay jógee, ñàkk ci man lay jógee, kon yéen ñëpp ay bokk ñàkk. Lu mat a bàyyi xel la, parce que bu ñu nettali taarix, bu ñu ko dégg nii rek dem ree ko dem, mooy la leen daloon ba tey yàlla ngi fi. Loolu rek mooy taarix. Ku yàlla xéwal rek nga xeeb ñeneen ña, yaa ngi ci problème. Moo tax borom bi nii laqad kaana nekk na mu li sabayin ñeent sabab boobu de ci maskanihim, am ñoom ci masakinihim moo gën a siiw nag, ci masakinihim seen dëkkuwaay ya nekk na fa ayatun kawtéef. Ban ak ban la? Jannataani, ñaari tool jardin, ñaari tool jardin, ñaari tool jardin. Xan yaminin, bu nekkee wetu ndeyjoor, ba simaalin, ak bu nekkee càmmooñ. Bu neexee nga def ko ayatun, bu neexee nga def ayatun. Xamul tax li sabayin bi boo mooy doon xabaru kaane bi boo ne ayatun. Ñaari tool jardin bi nekkee ndeyjoor, bi nekkee càmmooy. Borom bi ni kuloo na ngeen lekk yéen waa dëkk bi min rizqi rabbikum, boo ci seen xéwalu borom gii, parce que la ngi sant loo ñeel ko. Dëkk bi nag, seen dëkk bi baldatun, dëkk la boo xam ni tayyibatun bu teey la. Li ma leen waxoon léegi, amul dàkk, amul tàkk, amul yoo, amul weñ, amul fel, amul jiit, amul matt, amul jaan mukk. Te li gën a yéem boo fa rombee sëy am teeñ, ngelawal dëkk bu ma rey teeñ ya, ngelawal dëkk ba. Képp kuy tumaranke dem fa fanaan fa, dootoo am teeñ yow. Loolu mënoon taq nag, loolu mënoon taq jeex na ci yow. Ba fay boon lal yu am matt jeex na, dootuñu am matt. Dëkk ba yéemeloo gaa yi beew. Moo tax mu ni baldatun tayyibatun wa rabbun, ak borom boo xam ni xafarun jéggalaa koon la. Waaye fa arado ñu du mooy. Fa arsalnaa yebal nañu alayhim ñoom saylal arimi, mu ngi noonu yolum baraas ba mu yàq ko, mu yàq ko. Wa baddalnaahum, ñu wattee leen bi jannatayhim, seen ñaari tool yi sardin yu baax ya, jannatayni, yeneen ñaari tool yoo xam ne sawaati ukulin, borom ñaari yu ñuy lekkal, lu ñuy lekk, xam te yu wex xat xat nag, xat mooy ngaw, xamtu mooy ngaw, wex xat, xamtin, xamtin wex xat nag, xamtin mooy wex xat. Wa aslin, aslin bi mooy ngaw, xamtin mooy lu wex. Ok. Wa aslin ak loo xam ne li ñuy wax ngaw moo socc ngaw. Wa sayin ak min sidrin, ci dem bukki, xalilin bu tuuti. Dem bukki moom lu muy jëriñ? Dem bukki bu tuuti, xalilin, dem bukki. Pour dem lekk sax mu tane dem bukki. Ba bani saalika loolu jasay naaw lañu leen fayee. Bi ma kafaro ngir la ñu weddi, waxal nu jaasi du ñu fay sa borom, ñun sa borom, ilal kafuur la weddikat ya ci weddi ga rek. Bu jaxal na def nañu bay noom seen diggante wa baynal xuraa, diggante dëkk yu ndaw ya, li nga xam ni bari naa fiyaa barkal nañu ca te garab yaa ndox ma, xuraan ay dëkk yoo xam ne saaratan yu jegante la, muy saaratan yu jegante, ñi sa jëm Saam, ñi jëm Yaman. Wa xadar naa nattale nañu fiyaa ca dëkk ba sayra dox bi, wala ma la waxoon léegi, bala ngay sonn am foofu noppalu.
Bala ngay xiif am foo lekkee, bala ngay mar am foo naanee. Ña siiroo na ngeen dox fiyaa ci dëkk ya layali ya ak guddi yi, waaye aman ak bëccëg yi, aminiin ngeen di way wóolu. Amul agresseur, amul add kalpe, amul dara, aminiin. Ah, gars yi nag lii dafa yomb. Yu xàmmee kon jàmbaar yi. Fa qaala nu nañu rabbana suñu borom baxeet na nga soril waay, na soriaan, na nga soril benn asaari naa diggante suñu tukki yi ñu jëm saam ak fii na soriante fekk yaman na sori. Wasalamoo tooñ nañu anfusahum seen bopp, fa jaalnaahum ñu mujjal leen ahadis ñu nekk ñuy waxtaanee, wa ma sax naa ñu ma ñoxe leen ku lu ma saxin te fa mu ñoxe. Borom bi ne inna fi zaalika nekk na ci liñ tudd nii la ayatin ay kawtéef li kulli sabarin ñel bépp mu ñàkkoon ci lu neexul yàlla, sakkoon santaakoon santaakoon. Lépp iblis la. Moo tax ma ne ndax iblis moom ku yaakaar ne jëmm ji ñëw ci yow la, jàpp na la ba noppi. Lépp lu dox sa diggante ak yàlla rek iblis la. Wala xas sadaqa dëggal na mu noonu de xalit ñoom iblisu lu mu dëggal sànnoo njortum ba moo wax daa leen beewloo beewloo na leen. Fa taboo topp nañu ko ilaa fariq lu muy ab pàcc ñu mu'min jullit ñi, ñoom bañ nañu. Wa maa kaana nekkul nekk lahu sax ñeel iblis alayhim ca ñoom min sultaanin benn kattan mukk. Ah, illaa li na'lama ndax ñu xam ne xamu feeñ ñun sa borom, ñu xam ne man yu'minu ko dana mu gëm bil aaxirati yawmal qiyaamati mi man koo xam ne woo moom mi laa yawmal qiyaamati fi sakk mu ngi si sàkk, ñu bëgg a xam ne loolu rek. Wa rabbuka sa borom nag xafisun aji wattu la, aji fuglu la ala kulli shay'in lépp loo mën doon. Kul ne leen doo na ngeen woo lazina gaa ñi nga xam ni saantum déclaré ngeen ne ñoom ay yàlla lañu min duuni laay wal si yàlla, woo leen leen. Laa mi ko na duñu moom, maanaam na ngeen leen ñaan misqaala saratin toll ni sara ci asamaan ak suuf, lu baax ak lu bon amuñ ci dara. Moo tax fi samawaati ci asamaan juróom-ñaar wala fi ardi caageen suuf, wa maa lahum du leen ñeel fii maa ci ñoom ñaar asamaan ak suuf min sirkin benn bokk, man maa leen moom ñaar bokkuñ ca. Wa maa lahu du ko ñeel moom borom bi minhum wali seen yàlla yooyu lee min sahirin benn aji dimbale mukk. Wala tanfa du jëriñ nag, du jëriñ safaatu ram mooy ndoo fa moom amul njëriñ mukk. Ñu naan mun ah illaa liman asina wala liman usina, dagan na nga def ko ndare ku may ne ko ndigal, bu la neexee illaa liman asina, ndare ko yàlla may ndigal mu nëbbu wa ci Allah, illaa liman asina ndare ko yàlla may ndigal, wa illaa liman usina nga rakk bal ko. Borom bi ne ramu amut ku may ndigal rek moom, ku may ndigal rek moo fa nekk, illaa liman usina. Koo xam ne may ndigal loo ñeel ko, ñu nekk ci nag ñëpp jàq, ñëpp jàq, góor jigéen mag ndaw, ku ne dafa gis sa bopp jàq rek. Man de xam fan laa jëm tey jii ba bu fekkee tey ñu ngi xisaab jaam yi, ku nekk jàq. Borom bi ne mën a patt rek, mën a patt rek, ku nekk tal sa bopp nekk ci ba hatta isa fusha bu rocceef njàqare ga xan xuloo bi seen xol yi, ñu doog nag xam fu ñu def nag am xuloo bi. Léegi nag bu la amee nag xaaloo ñu wax ñenn ña ca ñenn ña ne maasa xaala lan la wax rabbukum seen borom, xaaloo ñu ne wax na lan alxaq, waxu dëgg la wax de, ku nekk la nga jëf moo lay ram alxaq. Foofu moom borom bi al aliyu mooy aji kowe lépp, alkabir mooy aji màgg ci kaw lépp. Sadaqallaahu al-aziim wa balaga rasulul karim.